Kullal wara.
Yéen xamul naa ne li Yàlla bind lépp, weeru koor moo ci gën.
Laka mujisaati xajasal kullal wara.
Xanaa xamuloo ni samay moromu góor ñi may àndal ñëpp maa ci gën.
Laqad saada man yaati kama saada Mahmadu.
Wuy yayooy, sama waa ji Papa Ndiaye dafa ragal koor.
Laqad saada man yaati kama saada Mahmadan.
Bu wooree day yendoo fanaane tëdd si lal bi ba ngoon jot.
Mujisaati xajasal kullal wara.
Xanaa xamuloo ni Baye Fall maa la yedd ba nga ñuulal sa bopp bi.
Lakal mujisaati xajasal kullal wara.
Lay lay la la, anta gi démb maa ko gis mu yor kees def si café ak meew di ndekki.
Moo yor kees def si kafe ak meew di ndekki.
Ah, café ak meew suba teel dafa neex.
Kafe ak meew suba teel dafa neex.
Ah, café ak meew suba teel dafa neex.
Oustaz, firil ma waaw waaw si weeru koor wi.
Ah, li may firi yow da laa doyul.
Oustaz, firil ma si weeru koor.
Ma firi, ma firi, ma firi, ma firi wala ma lett.
Lett mu wala nga firi ma si weeru koor.
Tey laa lay lett ay tresses yu set wecc ba nga foog ne cheveux naturel la.
Waaw, tegal ma cheveux naturel.
Ah, li may def lépp dafa naturel, xool ma kaw ba suuf.
Naa la kaw ba suufoo. Yaa sa jàlla bi na.
Maa ngi def benn dara mel ni ko jóge gànnaar, damaa jàng ba wàccee, moo tax ma leen di jàngal.
Yaay jéem seeri njole.
Ah, boo tuddee njole rek danga may laal.
Waaw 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 waaw. Firil ma si njole.
Ah, boo tuddee njole danga may laal, xale bu njool ca kaw ñuul kuk mel ni kaaba ja.
Ndeysaanuy waay bul xeesalooy. Alxuraan ñu.